Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si waat sunu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Raghibin wal Waa'izin. Te nag ñu ngi war a ñëw ci baabu faridatul xajji, maanaam ba bunt bi day wax ci faratay aj, aj ni ko Yàlla farataale sunu kaw. Ndax nag bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon lislaam bi dañ koo tabax ci juróom, ci juróomi ponk. Boo ci bàyyi rek daanaka dumat. Mooy seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla ak yonent bi, yonent bi tamit yonentam la, jaamam la. Beneen bi mooy taxawal julli juróom di koy julli. Beneen bi mooy woor weeru koor, aji màkk. Moo tax bii aji màkk. Beneen bi mooy joxe azaga. Wa ala kulli haal, kon ñu ngi ci weeru aji yi sax day, ndaxam weeru aji tey ku amoon léegi bu mu nee dem na dem, ndax weeru aji ubbi na mu ngoog. Bu ñu woree rek weeru aji ubbi na ba fii ñuy aje. Moo tax qaala taala, Yàlla nee na: walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istadaa ilayhi sabilan wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yàlla nee na ñeel na Yàlla ci kaw jaamam yi. Gis nga, kon Yàlla am na ci kaw jaamam yi ndigal boo xam ne jox na leen ko, mooy lan? Xajju bayti, nañu dem aji néegam bi. Ku yore te mën ko, àttan ko te wér, mën faa àgg na fa dem. Te mu àttan, man istada ilay sabilan, ku àttan mun a dem, am yoon bu mu jaar ba àgg. Bu demul kooku jafe-jafe mën na koo dab ci dundam. Moo tax mu ne waman kafara, képp ku weddi loolu bañ a dem, ne Yàlla moo ko digle, topp bànneexu bakkanam rek di lekk di def leneen, bañ a dem Màkka, kooku mu ngi def lu bon. Moo tax mu ne fa inna Allaha ghaniyyun anil alamin, Yàlla moom ku doylu ci mbindeefam yi, buñ ko jaamoo moom du ko wàññi dara, ndax moom loolu amulu ko benn solo. Waaye buñ ko ba ñàkkee bañ a jaamu it wàññiwu ko dara, moom doylu na ci lépp, moom ndigal rek la am. Ku ko def boo ñëwee ëllëg mu fay la lu baax, ku ko deful boo ñëwee mu duma la. Wax ji moom jeex na tàkk. Sooratu Ali Imran la. Wa qaala taala, Yàlla waxaat na it: wa azin fi naasi. Bii maam Ibrahima ak maam Ismail tabaxee néegu Kaaba gi ba noppi, Yàlla def ko ne yéegal ci kaw doj bii Abu Qubays nga woote nit ñi nañu ñëw aj si. Mu ne ko nag wooteel wool nit ñi ne ñëw aj si ci néeg bi, gannaaw tabax nga ko ba noppi, wooteel ñu ñëw wuy si. Maam Ibrahima ne ko waaw, àll bii ak montagne yi. Mu ne ko yow sa yoon nekku ci loolu, ndigal nga am, wooteel rek. Moo tax Yàlla ne ko wa azin fi naasi, na nga woo nit ñi bil hajji na ñëw aj si néeg bii. Su ko defee boo wootee rek yaatu ko dinañ ñëw ci yow rijaalan, ñi nga ñoo xam ne ñu soriwul ñu ñëw di doxee tànk, wa ala kulli daamirin, ak ñoo xam ne bu ñu ñëw dañuy war ci ay gëléem yoo xamante ne yii yu sonn lañu, ndax dañuy jóge fu sori. Bu ko defee yaatu ko yaatiina dinañ ñëw ñoo ñëpp min kulli fajin, ñu jóge ci bépp yoon amiqin bu sori. Mooy comme rek Sénégal ni mu soranteeg mag sunu maam yi, am nañu dégg na am nañu ko doxoon ak ñeneen ak ñeneen, ñiy jaar ci bateau yi, ñiy jaar fii, ñiy jaar ci avion yi léegi. Kon woote rek, Ibrahima woote. Léegi nag bi mu wootee, ñëpp ñi nga xam ne wuyu woon nañu, ñi nekkoon ci seeni ndigu baay, maanaam nekk ci ndiggu baay yi, ñii nekk ci biir yi, ñii nekk ci maanaam ku ne fu mu nekkoon, yoon woo wuyu rek yoon yooyu ngay dem, benn yoon ak ñaari yoon ak. Moo tax ñenn ñi nga xam ne xëy na dañoo wuyu woon lu bari, mënuñu fa dem 100 yoon màkk, tabarakallah, surtout xajji. Wa an Ibnu Omar radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Ibnu Omar, yal na Yàlla gërëm ko, ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent sallallahu alayhi wasallam day qaala, nee na buniyal islaamu ala xamsin, neen lislaam bi dañ ko tabax si juróomi ponk: shahadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, mooy ni amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla rek, Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaamu Yàlla la te yonentam la, muy benn. Wa iqaama salaat, ak taxawal julli juróom de. Waaw, moo tax bàyyi fi julli moom dara wóoru ci. Beneen bi wa itaa zakat, ak joxe azaka ci ku ko am nisaab, wa hajjul bayti, ak aji màkk. Kon aj jot na, ku mën na dem.
Wa sawmi ramadan, ak woor weeru koor, génn nañ ci moom it, comme def nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Rawahu Buxaari wa Muslim. Kon juróom ponk yaa ngoog. Wa an Abi Hurayrata radiya, jëlee nañ ci Abi Hurayrata, yal na Yàlla gërëm ko, nee na qaala xadabana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi mos nañoo xutbal benn bés, mu ne fa qaala, mu ne yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, na ngeen xam ne qad farada alaykum alhajj fa hajju, Yàlla farataal na seen kaw aj, na ngeen aji day. Est-ce que lii da la yonent bi xutba woon? Mu ngoog. Rawahu Muslim wa Nasaa'i wa Tirmisi ñoo ko solo. Wa an Ibn Abbas radiyallahu taala, jëlee nañ ci Ibn Abbas, mu jële si ani nabi sallallahu alayhi wasallam, yoon sa nee na man araada al hajj, képp koo xam ne dafa nam mu dem aji, fa yataajjal, na gaaw dem de, na gaaw dem léegi moo gën, ndax nag feebar mun naa ñëw, sa daaba bi nga doon yóbbu mun naa réer, wala bu dee oto la mu paan, wala yeneen, wala nga ay aajo dab la. Moo tax mu ne rawaahu Abu Dawud wa Ahmad ñoo solo hadis boobu. Mooy wa zaada, doole nañ ci beneen ci hadis boobu, fa innahu qad am yamrut, moom mun naa feebar, moom mi yore te mun a gaaw dem te demut, mun na feebar ci diggante bi, dootul mun a dem. Kon wa tadilu raaxatu, wala sax daabam bi mu waroon a yóbbu mu juréer, wa taxtaaritu aajaatu, wala ay aajo gàllankoor ko ba dootul mun a demati fenn. Kon balaa yooyu di lay dab, ñett yooyu yëpp, góorgóorlu nga dem aji gaaw. Wa an Aliyun radiyallahu anhu, jël na si Seydina Ali, mu jël si an nabi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu nee na man malaka zaadan, képp ko xam ne Yàlla jox na ko yóbbal bu mët bu mën a yomb dem ba màkk, wa raxilatan tuballighuhu ila baytillah, ak waruwaay boo xam ne mun na kaa jottali ba mu àgg ca néegu Yàlla ba te demut, walam yaxaju, demul aji, kooku de fa alayhi, war na ci kawam kooku dey an yamuuta yahudiyan aw nasraniyan, war na ci moom mu dee deewu yahud wala mu dee nekk nasaraan. Allahu akbar, yal na ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, ñàkk bañ a dem aji musiba la de, billahi, yor ko te demuloo da ko gën a nekk erreur amul. Mu nga moo tax li qawlihi fi kitaabihi taala, fi kitaabi, ndax kàddu Yàlla bi mu wax ni walillahi hajjul bayti man istada ilayhi sabilan, war na ci Yàlla ci kaw jaamam yi mooy nañu dem aji néegam bi. Kon ku demul foo nga dee deewu yahud wala nasaraan. Mu ngoog. Waaw, rawahu Tirmisi wa Bayhaqi ñoo solo hadis boobu. Qaala wa qaala Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu, Seydina Umar nee na laqad hamamtu, wallahi man de yitte woo woon naa an ab'atha rijaalan, ma yónni ay góor ila hadhihi am amsaar, ma wu yónni ko ci dëkk yii wër Màkk daanaka. Fa yanzuru, ñu daal di xool, kullu man lahu jiddatun, képp ko xam ne am na ab am-am te mu war a dem demul, wala mu yaxaju, demul aji, falal yadribu alayhim, na ngeen dóor seen kaw aljizwatu lemp, wallahi. Te wama hum, na ngeen xam ne ñooñu nekkoon bi muslimina ay jullit, nañu xam ne ñu nekkuñu jullit de. Kon ñàkk bañ a yore te bañ a ñàkk bañ a dem Makka mën na laa ñàkk bañ a def jullit de, yal nañ si Yàlla musal. Raaw Saïd bun Mansour fi sunanihi an al-Hasan al-Basri wa an Saïd bun Jubayri radiyallahu anhu, jële nañ ci kii, xaala nee na maata lii jaarun, nee na sama benn dëkkandoo mus naa gaañu muusiran bu bari alal, walam yaxaju, te ajiwul woon. Man nag fala mi salli ali, man tamit ma gàntal, ma ne julli woo ma ko, du ma ko jullee de, yow ngeen xam loolu. Est-ce que wa ani nabi sallallahu alayhi wasallam, jël na si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na man xajja fala yarfus wala yafsus, képp ku dem aji defu fa dara benn mbóosóor, waaye génn fa topp benn yoon, raja ak yow mi wala umu, bu dellu siwaat ajam bi bu nangoo day dellu siwaat mel na ku yaayam jur léegi léegi. Xam nga xale bu juddu léegi amul bàkkaar, noonu lay mel. Rawahu Buxaari wa Muslim ñoo ko solo. Yal na Yàlla may dégg taw ba suba ak jàmm. Su ko defee ñu ñëw ci baabu maanaam ixlaas wa ihdaaru niya, maanaam sellal say jëf ak say wax ak say lépp, ak teewal sa jëf ci lépp lu mu mën a doon nag. Yal na Yàlla defal dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.